Mbokku site internet Àdduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne rek njiital Pastef bi di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati rek niki tey jii ci bésu Korite gi nag. Moom nag la mu daal di xam ne rek moom maire bu Ziguinchor ma ngay baalu àq bu baax Sénégalais yi, di baal ñëpp àq, di sàkku nag ci réew mi Yàlla def ci jàmm, salaam, xéewal. Waaye nag mu ngi sàkku Sénégal am bésu nekk dëkk boo xamante ne dëkku justice lay doon, dëkk naataange lay doon, dëkk xéewal lay doon. Waaye nag la mu daal di xam ne rek ma ngay ñaan bu baax nag Yàlla subhaanahu wa taala di borom bi ngir mu baal ñu lépp loo xamante ne rek def nañ ko ci ay rëcc rëcc, waaye nag nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Moom nag la mu daal di xamle waat rek ca boobule mbir rek, ma ngay ñaan bu baax nag Yàlla defal ñu jàmm, defal ko mbooleem jullit, rawatina suñu réew mi di Sénégal. Mu nekk nag loo xamante ne nag combat boo xamante ne la chaque jour ñu ngi koy xeex rek ngir Yàlla defal ñu ko. Ma ngay ñaan mbir mu nu mel. Ñu fàttali nag njiital opposition bi di Ousmane Sonko nag moom mooy yëkkati yooyu les kàddu rek jagleel ko askan ginnaaw bu ñu julleen ba.